La ko doon wax sànq, xale yaa ngi tooñ nag Macky Sall mi fi nekkoon njiitu réew. Bay wax lettre am bi moom mooy une si longue lettre. Mu def nag benn lettre ouverte jëmale ko nag ci nga xamante ne ni ñoo di Sénégalais yi, daal di critiquer nag bu baax a baax ñi nga xam ne ni ñoo nekk ci régime bi, muy Diomaye ak Ousmane Sonko mi nga xamante ne ni daf leen di daal di accuser rek ne ñoom moo ñooy yàq lépp loo xam ne ni jotoon na ko fi def ci bu muy gouverner. Waaye nag bu muy ubbi lettre am bi, daf ko dooree nag ci daal di massawu ak apporter solidarité am ci ñi nga xamante ne ni ñoo nekkoon victime ci inondation yi ñu weesu. Wax na itam lu jëm ci wàllum campagne électorale bi nga xamante ne ni fas yéene nañ ko amal le 17 bi ñu jëm. Mi ngi expliqué nag li waral lu tax rek mu daal di samp ndëndëm ngir rek daal di nekk tête de liste coalition bi di Takku Wallu. Wax ne ci weeru avril bi ñu génn, Sénégalais yi nag dañu sàkk woon ab changement. Looloo waral tax nag soppite boobu ñu bëggoon ñu daal di koy amal. Moom nag mu daal di koy jëmmal, def ko ci anam bu gën a rafetee comme ni ko suñu ay tradition di faral di amalee. Daal di nag fas yéene woon daal di reculer ngir bàyyi rek ñi nga xamante ne ni ñoom ñoo fi nekk yees, bàyyi leen ñu liggéey. Waaye nag ginnaaw bi mu demee toog rek ba gëstu, xool li fi jot a am boobu ba tey, nee na nag il faut nag mu ñëwaat. Looloo waral tax nag mu daal di ñuy xamal lépp loo xamante ne nii rek jot na ko fi bàyyi ci li nga xamante ne nii def na ko. Nee na nag ba mu fiy jógee, wàcc na fi réew moo xamante ne nii réewum jàmm la. Réconciliation bi fi amoon ba li ko jëmmal moo nekkoon loi d'amnistie boobu nga xam ne voté woon nañ ko ba Sénégal daal nekk ci jàmm. Nee na looloo taxoon partenaires yi nga xamante ne nii ñoo nekkoon di liggéey ak ñun, di sekk ak ñun yenn yi, respecté ñu ba mën ñu di sekk ak ñun ci wàllum liggéey, am ci ñun confiance itam ak investisseurs yi nga xamante ne nii ñoom ñoo fi doon def seeni ay mbir. Wax na itam ci wàllum emploi bi nga xamante ne nii soo suqali na ko bu baax a baax ak wàllum croissance, mbirum fonction publique itam, avancement bi mu amoon dikk na ci. Nee na bàyyi na fi ay infrastructure yoo xamante ne nii ci wàllu développement économique ak social. Wax na nag route yeeg autoroute yi, pont yi ak piste yi de désenclavement yi mu fi bàyyi, TER, BRT ak centrale électrique yi, aéroport yoo xamante ne nii yu gën a rëy ci Sénégal moom la fi wàccee. Wàccoo ñu nag ak ay chantier yoo xamante ne nii bu ci mel ni pooru Ndaayaan bi. Nee na nag projet bi nga xamante ne nii commencé woon nañ ko doxal jëm rek ci wàllum ndoxum géej mi nga xamante ne nii doon nañu xool nu ñu mën a def rek ba ndox mi ñu mën koo jariñoo ci anam bu mu gën a baaxee. Wax tamit jëm nag ci partenariat public privé yi, wax ci université yi nga xamante ne ni tabax na ko fi ak hôpital yi nga xamante ne ni daanaka caabi bu pare la, ubbi rek daal di commencé li nga xamante ni moo di liggéey bi. Wax itam ci li nga xamante ni moo di stade bi nga xamante ne ni daanaka rek boo dee xool moo gën a rëy ci stade yi. DER itam wax na ci programme mu xëyu ndaw yi ak bourse sécurité familiale itam, dikk na ci couverture maladie universelle. Mais nee na nag ginnaaw loolu yëpp ak yeneen yi nga xamante ne ni wax na ko mu jëm nag ci wàllu liggéey bi mu fi amal, nee na 8 mois bi loolu amee, dafa gis ni nag réew mi li mu defoon yëpp, gars yi nag dañ ko bëgg a naax saayal, te nee na nag du ko nangu benn yoon. Looloo waral tax nag mu daal di indiwaat ab li nga xamante ne ni rek mën a taxawaat ngir rek daal di samp ndëndam jëm nag ci élection yi nga xamante ne ni moom la ñu fas yéene dëgmal. Wax na nag scandale yi nga xamante ne ni, Omar, moom la ñu fi nemmeeku d'après bi Diomaye ak Sonko ñëwee. Wax na ci wàllum LONASE beeg coow yi nga xamante ne ni gis nañ ko fi ak 1000 milliards yi ñu doon tudd barki démb. Peut-être yow di nga ñu mën a wax rek li nga xalaat rek ci lettre bi nga xamante ni gudd na lool, mënuñu expliquer yëpp sax, mais cof nañ ci aslëf rek, baaxee leen ko.
Macky Sall mi ngi lay bëgg a ful la yow.
Ah.
Li mu mënul waxal boppam nga koy waxal fii. Yow koy war na la jël directrice de campagne. Bu yàggee nga doon directrice de campagne am, ñoom mënu ko waxal boppam, bind ko sànni. Dama lay tooñ quoi, dama lay draay. Mënu ko waxal boppam. Ana Macky Sall li mu wax yëpp dara amalu ko ci njariñ.
Ah bon?
Moom mi ko wax sax, wax ji intéressé wu. Maanaam wala fi dañ ne lu yëngu lu ne la ko yëngal moo ko ëpp doole. Wax bu bare da nga ciy tànn lan moo tax.
Tax a jug wax ja ak wax ja fan la jëm. Macky Sall, pour man, ñaara tax mu bind li mu bind, mooy amnistie bi Sonko toog Ziguinchor wax. Xam na Sonko nag bu waree politique day politique, mais bi wax fullaam da ngay xam ne kii ci fullaam la ne, ak 1000 milliards yi mu wax. Pour man, Macky Sall dafa jàppoon ni bu jugee ci réew mi, Sonko ak Diomaye dañuy ñëw rek, comme moom ni mu jàppee nguur mooy ñii dañoo xeexoon nguur ak jox nañ ko lépp, dañuy def table rase suul ko jàll, duñ fi nekk di topp ay 1000 milliards, duñ fi nopp di liggantiwaat ay loi d'amnistie. Léegi nag, pour man, ñaar yooyu Sonko yëkkati te mu jàppoon ni loolu du mës a jug, pour man moo tiital Macky Sall, te loolu lu jar a bàyyi xel la. Te beneen bi si topp mooy koo xam ne réew mi mu juddoo màggee fi jiite ko, mënatu fi teg tànkam, mënatu fi wax ñu dégg ko, muy yónnee ay kayit. Bu yàggee ci kanam tuuti léegi mu noppi, parce que sañ-sañ yi mu ngi wàññeeku, maanaam lettre mooy wane sañ-sañam mu ngi wàññeeku. Surtout nga jiite ab liste boo xam ne yow mënoo woteel liste bi, maanaam yow ku la woteel fan la koy teg? Maanaam Macky Sall mënut a woteel boppam bu dee ñëwul ci réew mi, parce que vote par procuration amul Sénégal comme ni ñu koy defee États-Unis ak feneen. Loolu tax ma gëm ni Macky Sall tiitaange moo ko tax a jóg. Li mu fi wax yépp luñ teg bët la, luñ gis, mais à quel prix? Xam na kenn waxul TER dafa bon, BRT dafa bon, lii dafa bon, dafa bon, mais buñ ko gam-gamlee ak la muy jar ci Ghana wala nga dem Maroc wala meneen réew, alal jooju ak surfacturation yi ak alal jañu leboon fa lañ ko dugal, loolu mooy question yi. Loolu tax ma gëm ni Macky Sall lettre bi moom mi ko bind wala ki ko bindal, parce que li ci ëpp duñ bindal sax seen bopp, da leen di bindal. Solo si bariwul, mais tontu la directement, du pour ñun les Sénégalais, mais tontu la directement bu mu jëmee ci Sonko. Mais aussi tamit bëgg a wax nit ñi ni man mii ñuy bëgg a topp de di xoolaat loi d'amnistie bi, parce que loi d'amnistie bi ko Sonko ne tëll rek la Ismaïla Madior jën ñëw wax ay njombam, wax ay toj-tojam. Boo dégluwaatee émission bi da ngay xam ne sax waaju ko, waaye dan na ko rek demal grand jury RFM, mag Sonko wax na rek, il faut nga dem wax, mais li Madior wax doyul, il faut que Macky génn wax. Boo xoolee ci biir lettre bi daf ci tudd loi d'amnistie. Moom fàtte ni ginnaaw amnistie bi junni ndaw ñoo nekkoon ci kaso bi, ñii gaañu nañu, ñii ñàkk nañ seen bakkan, ñii ñàkk nañ seen alal, ñii dund nañ lii, ñii dund nañ lii, te loolu lépp ñu ko doon àtte tey day daan war ci kawam. Ak 1000 milliards yi du ministre lañ koy jiiñ wala ab député wala keneen, ne 1000 milliards ci gafaay président rek la mën a dugg, parce que ñu naan ñi yéemu ci 1000 milliards jamono gënoon na tolloon na fi saa li may wax ni daan nañ ko dégg ñun ay Mobutu ak ñeneen ak ñeneen ci ay compte bancaire yoo xam ne am nañ ko ci bitim réew, ay Suisse ak fu ne wala ay Afrique du Sud, yooyu yëpp daan nañ ko fi dégg, kon du lu impossible. Kon pour man Macky Sall ñaar yooyu ñoo ko yëngal: 1000 milliards yi Sonko tudd ak li jëm ci mbiri loi d'amnistie bi.
D'accord.
Parce que ba Sonko di wax day xam ne waa ji caaxaanu bis bu jotee majorité. Damay ragal bis bu delloo ci réew mi ay tànkam du laalati suuf moom Macky Sall.
Jërëjëf, am na solo. Son bu président bi daal nee na dérive yeeg dérapage yi am bu ñu moytuwul nag lii raam ci ñag bi la jëm, te moom nee na fa séene wu ko seetaan.
Jërëjëf ma jigéen, am na solo. Xam nga tey kenn ku ci nekk ñi ci plateau bi, soo amoon jànq ci sa kër booy fay mu war a yor say yor doom di bale néeg ba ak di fi yëf ba yàgg néeg bu ne or manqué fa, des fois bu ñu yeewoo xaalis manqué, ñu toog ba gis ne kat jànq bi jubul, kër gi doyal nañ ci moom, ñu ñun ñëpp ñu maase nañ dàq jànq bi, ñu dàq ko ci biti, jëlaat keneen teg fa muy liggéey di xëy si heure, ku waddal or mu jox la ko, fu mu gis or joxe ko, di sàmm kër ga. Léegi jànq ba doon sàcc nag moom wëlbatikuwaat xëyaat naan seen jànq bii ngeen fi teg daal mënul. Loolu ñàkk jom weesu ko. Maanaam am réew da nga ko yor 12 at, sénégalais mën a teg ci lu liggéey, bu ñu génnee fii léegi gis ne yow liggéey nga fi nangam ak sàngam, muy ay réalité. Waaye nga jógee fi ñu ne say ministère kat am na ci ñoo xam ne ci njubadi la ñu nekkoon ba tey ji Ousmane Sonko di ñu wax loo xam ni surface bi bariwul, ku la joxoon xaalis bu néew nga tabax fa lu mel noonu. Ñu tabax fa R+1, facturé ko 1 million, 1 milliard 600, 1 milliard 600 nga xam ni daanaka ne xaw tuut mu mën a tabaxal gouvernement bi yépp ku ci nekk kër. Bu dee kër laa wax de, kër goo dëkk ak sa njaboot.
Gouvernement bi yëpp 1 milliard, 1 milliard 600 mën na leen tabax fu ñu dëkk ak seen njaboot. Léegi ñu ni def nañ ko ci benn surface boo xam ne nit ki mën naa yor loolu tabax ci yu baree baree bari. Te boobu kese la. Nga dem ca njàng ma, nga dem RTS, nga dem fële fii waaj a dëkk, waaye fii fi ñu dàkkoon ñu bari ñi te Bécaye di ko kaas rek. Xam naa Bécaye moo yor dossier boobu, Bécaye Mbaye ki doon wax naan milliardaire port la fa nekk ci caay-caay bari nañu. Loolu am yow sénégalais yi doyal ci yow ba nga xam ne sa ñëw ci réew mi wóorul. Boo ñëwoon képp, waxuma la nga am lante nguur gi, mais sénégalais ngay amal jafe-jafe. Nga mën a am courage toog ci bitim réew jërub lettre di bind, ànd ak say complice yoo xam ne ay média lañ di la promouvoiral say wax. Wax dëgg Yàlla, kooku damay jàpp ni ma jigéen bu dee wér na du loolu. Bu dee nag Donald Trump mais demoon dikkaat moo ko bëgg a may courage ba mu jàpp ni sénégalais dañu amaat sympathie ci moom. Bisimilah. Lay Amérique ak Donald Trump du lii. Ndax ñooñu dañoo maandu ci alalu réew ma ba bu ñu fa jógee mën nañoo daaguwaat ca mbedd ya. Waaye bu fekkee dañ laa jox am réew 12 at, yow nga cay génn, say ministre génn ci te réew ma génn ci, ni ko Sa Ndiogou di waxee. Ñu ngi lay xaar. Waaye daal leen li moom yebaate la ak ñàkk xam sa bopp.
Waaw Alaaji, ba tey moom Macky wax na nag ba wax ay engagement yi nga xamante ne ni wax na ni bés bu ñu leen joxee majorité daañu ko doxal, lim ko nag ba mu toll ci juróom-ñaari mbir. Wax na itam ci wàllum démocratie, ci la daal di rendre hommage ki di Abdoulaye Wade mi fi nekkoon ak fi ñu jaar seen diggante yëpp.
Macky Yàlla, Macky tey caaxaan quoi. Xam nga am na loo xam ni caaxaan la quoi. Xam nga Macky dañoo yàgg a toog fii di ko jooyanti, di ko wax ne ko mbedd mi nga jaar baaxut. Ñu bari taxaw ne dañ koo bañ. Moom sax xam naa ni gis na ni dañ koo bañ.
Ah.
Maanaam dañoo jàppoon ni sunu plateau bi ak plateau yu ni mel dañoo contre Macky Sall, fekk ne dañu doon bañ waa ji génn géew bi. Waa ji yeex a xam ni nekkatut ci géew bi, da koo yeex a xam nag, moo tax mu doon dabuwaat. Moom xam na ni bàyyiwu fi jàmm, parce que kuy dem bay amnistie, musiba nga fi bàyyi. Bi muy amnistie di raxas.
Nee na juboo bi.
Waaw, raxas. Waaw, juboo bi, juboo moom mooy juboo. Ñun askan bi moom mooy bëggoon a juboo ak askan bi. Maanaam Macky Sall li mu def defalu ko Sonko, defalu ko Jomaay, président Jomaay. Lu tax ba ñuy dem di ko voté ji sax seeni député voté wuñ ko. Xam nga looloo tax kenn mënu leen a sànni xeer, parce que ba ñuy voté seeni député voté wuñ ko. Ñan ñoo ko voté? APR, PDS ñoo ko voté. Ñoom ñoo voté yëf yi, parce que ñoom xam nañ ni yëf yi seen yëfa. Yaa ngi dégg? Donc nag askan wi li ñuy xaar mooy kii. Xam nga sénégalais yi am na ñoo xam ne bi ñi ngi taxaw fii di caaxaan naan 1000 milliards mënta ne, 1000 milliards, 1000 milliards, ku ne di wax. Defe naan démb am na koo ci teg waa ji nga xamante ne bi moom moo ñu fexoon 80 nangam milliards, bu wuti ko nañu 35 milliards mënta ne. Xam nga waa ji moom kooku moom xamul fu muy teg tànkam. Journaliste yi ñoom yenu ko def ko ci saaku di ko dugal ci conteneur. Xam nga tamit bu directeur ba mënee wax loolu, journaliste yi mën a indi ay conteneur ak saaku di sarse naan boo ko sarse nii lay toll ak naa lay toll, doon fi ay expert wu sarse ak déchargé.
Moom ci CFA la ko calculé.
Dugg ci poids. Waaw, xam nga ba tey xam nga loolu sax ay erreur la. Yow ñu wax la rek nga yóbbu ko CFA. Xam nga yooyu yëpp ay erreur
CFA génnul aéroport.
Xam nga yëpp ay erreur la yoo xamante ni bii dañ koy def. Yow wax nañ la rek nga ne CFA. Léegi ki nga xam ni moom mooy Macky Sall, moom xam na ni denc ba feeñ na. Ndenc la moom, ndenc la moom. Maanaam bi Sonko tuddee, bi mu sottee potit mi, ma gaa yi xamuñu, mais Macky moom xam na, parce que wutoon na ay kii, mais xam na ni yëf yi ci kawam la jëm. Yëf yi jëm ci kawam nag moo ko permettre mu bëgg a tàmbalee politique. Doon dafa bëgg a politique te caaxaanu, parce que day sowe boppam. Léegi nag yor na xaalis, moo tax ma ne tey ci suba maa ngi koy wax son bu ne ko Kii journaux yi sax, il faut que nguur gi jéem a liggéey seen xaalis yi fu muy jóge, parce que journaux yi jarut. Wóor na Yàlla Jaayuñu, jarut.
Jaayuñu dara de.
Gis naa ci borom journal bu yor étage boo xam ne di macha Allah.
Jarut. Te journaux yu jarut yi di génn, lan moo tax ñuy génn? Fan lañ jëlee seen kii bi? État war na fa yónni ñu càmbar leen.
Bilaay Saliou wax dëgg.
Jaayuñu dara, dañu latoo nii journal yi, mais du tous. Gis nga, qui veut la paix se prépare la guerre. Il faut état yebal ay kii ñu contrôler journaux yi, fan lañ jëlee xaalis bu ñuy génnee, ku leen di tiire, fan la yëf yi di jaar. Il faut ñu càmbar leen ñoom, envoyé ci journaux bu ne fan la say mbir di jaar. Léegi nga gis journaux yi yam.
Waaw alaaj, pourtant gars yi paa yaa ngi jënd journaux yi.
Ban pas journaux 100 francs? Ah, journaux 100 francs boo xëyee jaayoo ci boo deful, demal xool ñiy jaay journal, jarut, kenn jëndut. Mënoo xëy di jënd ay sos loo koy def.
Ak technologie bi avancé sax nag, rawatina ci.
Ah. Dooxut. Donc il faut que ñu xool ndax dafa am waa ji da leen a continuer di leen xam na yëf yi, waaw, di leen perfuser, tax ñuy doxalee nii ñuy doxalee, parce que il faut càmbar problème bi. Man dama jàpp ni nekkatut ci politiciens yi quoi, mais problème bi lu tax ñii nga xam dañoo war a informer juste et vrai di doxalee neneen, foofu la problème bi ne. Ñooñu nag il faut que l'État tourne, teg leen projecteurs yi, leeral. Comprendre? Il faut état jël ay projecteur am, orienté ko ci ñii ne dañuy leeral, mu leeral seeni mbir. Gis nga, bu ko état defee léegi tey, journaux yi ñu bari danañ tëj ñii kii, parce que lu leer lañ bañ, ci lëndëm rek la ñuy dox. Te nag dañoo néew doole, bëgg xaalis. Waa ji yor na xaalis, waa ji fu muy dugal xaalisam bi war nañ ko xool, parce que attention, parce que politiciens yu bari façon boobu la ñuy jaar di jaar ci presse bi, parce que presse bi dañoo néew doole, di jàllale nu ñu bëgg a jàllale, di jël ay loo xam ne du dëgg, di ko xëy di sol ci bopp nit ñi ba ngoon jot.
D'accord. D'accord.
Donc il faut que l'État càmbar yooyu.
Am na solo. En tout cas daal moom nii la préféré defee campagne am. Man nag li ma jaaxal su kay na mooy yow voteloo sa bopp ba pare di sàkku nit ñi votel la, loolu daal moo coow li de toute façon.
Ñoo koy yëg. Xam ne yow amoo carte d'identité marocain.
Bëgg sénégalais yi votel la, doy na waar. Mu ngi noonu su kay na jox leen dig daje suba ak jàmm.
Incha Allahu rabbi.